Baax di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñoo ngi fii Pikine, jël si Eumeu Junior ginnaaw bi mu bëree ak Bébé Talla ba pare. Tey ñu ñëw fii si écurie bi, war a waxtaan ak moom par rapport ak combat bi nga xamante bi nii jóge na ko si digganteem ak Bébé Talla. Eumeu, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey.
Waaw, auzubillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw moom sant Yàlla, di julli Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur bu baax, di nuyu waa Pikine, di nuyu suñu coach moi, waaw, ak Codé ak Sey, mooy loolu, nuyu ñëpp daal, nuyu waa Pikine ñëpp.
Naka combat bi, génn nga si jàmm?
Waaw, nice, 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 génn nañ ko si jàmm, waaw, génn nañ si jàmm, Yàlla suturaal nañ, defal nañu ndam.
Ok, mais sa adversaire dafa toog plateau mu contesté, lan nga si wax? Nee na daf laa daan.
Ne ko maak moom 10 combats, ma daan ko 10 yëpp.
Yéen ñaar li seen problème?
10 combats.
Combat bi fekkuma fi, mais dégg naa métti na de, ay extrait extrait rek laa si.
Laa diw dafa diw ba niin bat quantité la diwoo, barki sëñ Bamba. Tat bi kay gis na ko, xool ko, fomp ko tuuti mu ñëwaat.
Ok, lan moo waral boo ko jàppee mu
Su ma ko jàppee sama loxo yi day daw. Loolu yëpp góor Yàlla nga naan ay recours. Maa ngi yow 10 combats, 10 combats, ma daan la 10 yëpp, xam nga loolu sax yow. Dara du ko fa am, dara du ko fa am. Ñaari yoon laa ko daan su benn tàkkusaan, ñaari yoon.
Ah, kon comme yéen dem ngeen ba foofu, yéen ñaar, ñaata minute ngeen bëri? Fekkuma fa quoi.
Est-ce que du ay 5 xaw ma 6 minutes.
Ok, xanaa kon combat bi daa bëri ay chute
Ñaari yoon laa ko daan. Dafa ma song, ma tëggu ko mbot. Saaku yi la bu arbitre ne ñëwaat leen, ma ñëwaat jàppaat ko. Non, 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 jiitu ma, moom moo jiitu, waaw. Daf ma dëbb sol, daf ma dëbb sol, di ma taf, di ma taf plaqué, ma tëggu ko mbot. Mu dóor épaule bi ba pare, ma ñëw fekk si ko man, waaw.
Léegi beneen chute bi muy wax, nee na aussi tamit da nga kaa mbëkk. Nee na seen combat.
Mbëkk, mbëkk, man du ma mbëkkee, mbëkkee. Sama lii laa yore, sama lii xam na, xam na bii bu baax, bii xam na ko bu baax.
Ah, ñam na ko.
Bu baax xañ, ñam na ko bu baax a baax. Te nangul woon taxaw, moo tax làmb ji yàgg, dafa nangul woon taxaw. Jàkkaaroog sa morom góor, sa morom rakk di daw, doo góor Yàlla yow. Soo bëggee dégg-dëgg, soo bëggee dégg-dëgg, Mamor mooy champion bi, kooku mooy jàmbaar, dafa ñëw taxaw dëggal boppam. Mamor daa ñëw taxaw dëggal boppam, ñu xeex bëre. Dëggalul boppam. La laal doon wax, waaw, la laal doon wax, mu taxaw dëggal boppam. Xamoon naa du taxaw, moo tax di ñaanal Mamor ndam combat bii di ñëw. Yàlla na ko Yàlla may ndam mu seddu guy Mamor. Waaye barki sëñ Baab ñii doon baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Waa poule bi du mu leen xaar.
Ok, am na solo, ñu lay félicité ginnaaw ci 6 points, 6 points yi nga xamante bi nii am nga ko. Nga jëm nag le 29 juin ci diggante Reug Reug ak Boy Niang numéro 2, nga war a jàkkaarloog Sey Jàmbaar. Parce que tamit pour l'instant nii yaa am ndam, am nga 6 points, moom def na recours. Bu maintenir sa victoire nga am 6 points, moom bu jëlee recours am tamit nga am 3 points. Léegi nag Sey Jàmbaar nga am, yaa nekk 6 points, lan ngay wax?
9 points lañ ma laaj, 9.
9 final.
Waaw, 9, 9 lañ ma laaj. Final bi moom, final sama final la.
Ah non, boo daanu Sey doo final.
Kan?
Boo daanu Sey.
Sey, ah, Sey mettiwul. Waaw, mettiwul de.
Ah, Pikine Parcelles la de, bu fàtte de.
Non, déggoo ma ne la mettiwul. Dégg naa nag, dégg naa kosom bi lu muy wax.
Coach bi lu mu wax?
Dégg naa ko, ne ko Dégg naa lépp, maa ngi dégg lépp.
Yow kay waxal li mu wax rek.
Ah, nee na sama combat ak ñoom mooy final bi.
Ah oui, kenn ku nekk sa combat mooy sa final. Yéen ñaar.
Làmb yooyu man nekkul sama final de.
Ah, yow waa poule A ñooy sa final.
Waaw.
Mais nag bu ñoo xeeb say jàmbaar, parce que nit nag bala mbër bala nga ko yeb ñam ko.
Non, xeebuma ko, mbër la, champion la, jàmbaar la, mais man dañ maa yónni yàqamti ma.
Waaw.
Taxawaalu waruma.
Yéen ñaar di ngeen bëre 5 minutes.
Su taxawee man moom, su taxawee rek laay wax.
Non, Sey nag moom musul daw moom.
Ah.
Sey moom musul daw moom. Ah, gisaguma ko.
Neex na kon. Su taxawee kañ, incha Allahu rabi, seconde jóge fa.
Ah, Pikine nag Parcelles de, kan moo mujj?
Ñun ñoo mujj.
Non, kii am benn jour la, mais instant yi Franc mujj parce que Pokola daan na, mais Franc tëj de.
Ah, Franc tëj. Ah, dàbbalee ndam yi jeex nañ fii ñoom.
Ndam seen ndam jeex na biir Parcelles.
Seen ndam jeex na biir Pikine.
Ah, ama.
Yàgg na, man maa la wax lii.
Ama Junior.
Dégg nga ma.
Waaw.
Xanaa Pikine ñoom ñëpp a booloo.
Waaw.
Suñ booloo Pikine ñoo mun ñëpp. Waaw.
Keroog ñetti victoire ngeen andi.
Waaw. 9 points yi kon dab rek.
Le 29 juin nag ñaata ngeen?
Waaw.
Boy Niang day bëre Reug Reug ak yow.
Waaw. Am nañ fa ñaar. Incha Allah six points.
Ah, Reug Reug de du ñeexu ñebbe.
Ñaanal Boy Niang ndam bu sedd guy tamit.
Ma ne Reug Reug.
Waaw.
Du ñeexu ñebbe de laa wax.
Du ñeexu ñebe. Dama ñun Pikine lañ dëkk.
Ah, Pikine da ngeen dëkk waaye.
Ah, Pikine lañuy yeewoo. Lëndëm lëndëm bukki for bay. Déggul boobu. Lëndëm lëndëm bukki for bay.
Ok, joxal ma Soro, maa ngi ñëw ci yow nga sant gërëm Soro.
Moo waaw, moo noonu la demee mais.
Yow gunge contact daa metti de.
Non, moo tax xam naa si dara léegi nii.
Champion da nga koo gëj a def nag.
Oui.
Pourtant nag mënoon ngaa ñëw mayaat yenn booy yii di jóg.
Ah, loolu nga gis.
Ah non, moo lii.
Non, Eumeu nee na moo yor drapeau bi léegi, baa ma bàyyi ko mu.
Tur baa ngi fii.
Non, Eumeu mun na fulaame drapeau bi.
Ah.
Waaw, na ko yëkkati rek moom.
Ayca, lu ngeen koy ñaax ci kalaaf bi, parce que gis nañ ne kalaaf bari na mbër yoo xam ne daf leen di yëkkati, bari na mbër yoo xam ne aussi buñ ko jëlee dañuy bokk ci meilleure révélation yi. Nan ngeen koy ñaax? Pour l'instant mi ngi ci deux victoires.
Xam nga moom daa am lu ñu ko sas. Waa Pikine ñoo ne ko dañuy indil 9 points, ñun final bi ñoom ñoo ko moom, waa Pikine. Léegi kon moom na indi 9 points, après final bi ñu xool nu ko gars yi di gérer. Waaw, comme suñu grand ñoom Jules Baldé 100 % bi, ñoom ñëpp, ñoom Sondel, grand Landiang, gars yëpp. Waaw, comme ni ko gars yi di gérer rek, incha Allah. Waaw, moom loolu lañ ko sas, 9 points rek lañ ko sas moom. Après final bi ñoom Lamine Koor, ñoom ñëpp nee ñoo koy gérer.
Ok.
Waaw.
Le 29 juin nag aussi nan ngeen koy waajee, Reug Reug, Boy Niang, Eumeu Junior, Sey Jàmbaar?
Waaw, boobu nag suñuy bis la. Man balaa maa wax dara ay si comme balaa maa jëm si Eumeu wala si Boy Niang, damay wax waa Pikine. Waa Pikine laa si mobilisation bi.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, dañoo war a def Ama Franc, gis nga ni gars yi def stade bi. Bii loolu lañ waa ñii, waa géej, waa kii.
Thiaroye.
Waa Thiaroye war ñoo am place stade bi, dañoo war a tëj stade bi. Ndax combat bi combat boo xam ne waa Pikine dañ ko soxla trop seen carrière. Reug Reug daa am tamit lu mu wax, li fi Franc wax rek la fi Reug Reug wax.
Ah oui.
Waaw, nee na Pikine moo mun ñëpp. Waaw, kon nag bii waa combat waa Pikine la, na ñëpp génn. Waaw, kon nuñ def si combat bi parce que mobilisation li am solo. Waaw, li si des nag Boy Niang moo koy lijjanti si biir géew bi, di ko ñaanal ndam moo ko ëmm. Waaw, loolu nañ ko gérer ñoom si biir géew bi quoi.
Ok, Sey Jàmbaar, Eumeu Junior.
Waaw, Sey Jàmbaar adversaire la comme yeneen adversaire yi rek. Waaw, xeebuñu ko benn yoon nag, ndax moom champion la, ko xam-xam ni champion la, mais dañ koy waajal comme ni ñuy waajalee ñeneen rek, amul lu ñu bàyyi. Waaw, lépp lu ñu war a def dañ koy def, incha Allah, waaw.
Ok, am na solo, kontaan naa ci. Ana Boy Jolof?
Jolof tey moto bi la dépanné ji de, xam naa léegi mu ñëw, waaw.
Daa dem kii.
Waaw, noonu la demee. Mais nag maa ngi woo waa Pikine yëpp. Booy bi combat bi boobu ba léegi classe bu mu si duggee ba tey amul benn soutien bu ñëw. Waaw nag, gars yi ñëw jàppale booy bi, doomu Pikine la, doomu ginnaaw raay la. Waaw, suñu autorités yi nekk fii biir ginnaaw raay, ku si mel ni suñu monsieur le maire, ñu ngi koy woo si combat yi. Boobu ba léegi gisaguñ la nag. Ablaye Diop, gisaguñ la si benn combat lépp boobu booy bi duggee si classe ba léegi. Papa Ndiaye, yow même chose, gisaguñ la yow tamit. Professeur Daouda Ndiaye, gisaguñ la. Gars yi yéen ñëpp, Ndiaye siis, gisaguñ si kenn si combat yi. Na gars yi ñoo def seen participation, xam ne booy bi doomu ginnaaw raay, doomu Pikine la. Di woo Ablaye Timbo, di woo maire Pikine ñëpp, ñu ñëw jàppale booy bi si kalaaf la ne, na si gars yi gën a jàpp. Waaw, ndax kalaaf bi moom bëreelu ko boppam, Pikine la koy bëreel. Waaw, te dañ koy yónni yaa xamti ko nag, na ñëpp ñoo jàpp si, rawatina si bis bu mu jëm nii, du bis bu am solo boo xam ne moo war a couverture tour final bi. Waaw, bu ko mooy loolu, combat bi nag gars yëpp génn, incha Allah, waaw.
Am.
Santal gërëm, xaw ma ay vocal ngay déglu, xaw ma. Santal gërëm, kontaan naa ci yow.
Waaw, mooy loolu, kontaan naa si yow. Ah, Modou Anta, di sant Laay Sène, Laay Sène copain Alaay Sene, maa ngi sant bu baax a baax, di ko woo tamit si combat bii di ñëw, ak Mbay Touré tamit, Mbay Touré di ko sant si combat bi. Ah, di sant kii, di sant waa Pikine, Cheikh ñi ngi tamit, Cheikh ñi ngi, waaw, maa ngi sant bu baax a baax, ak Laay bu zone, Thiam bu zone, ak ñoom Sondel, xam nga Zoro, Alaay Sey, suñu coach su tamit Codé, waaw, ak kii coach su Sey, maa ngi sant bu baax Lamine, mooy loolu. Paate maa ngi koy sant bu baax, Paate Bale numéro 2 la ngi, waaw, di sant sama gars Moustapha tamit Kanj, waaw, di ko sant bu baax a baax, di sant moo coach ak waa Gambie tamit, maa ngi leen sant bu baax a baax, ay ñoom Seydou Ba, xam nga ñëpp, Kocc, xam nga gars yëpp, petit, waaw, ak Youssou Para, ak Youssou sama mag Youssou, waaye kii moom a sànni waay, waaye kii moom a sànni waay, xam nga Youssou, xam nga ak père ak Gile Seygo, xam nga papa, di bëggee ñëpp daal, waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee ñëpp.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, Eumeu Junior lañ jël si woon, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf. Darso, waaw, Darso. Ayca, loo wax nga ne?
Waaw, moo ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu Gaston Production, di nuyu Makaan, di ko ñaanal jàmm, di nuyu suñu waa écrit ñëpp, di nuyu suñu coach. Waaw, di wax nag say jàmbaar na waajal bu baax, ndax jamono jii nii Pikine Parcelles derby la, te duñ ko may dara. Xam naa ni ñoom it combat bi ñoom final lañ ko def fu mu ne nii, mais duñ ko may dara.
Ah, waa Parcelles kay, yéen waa Pikine xam ngeen leen de.
Non, parel nañ ko bu baax. Instant yi moom, non, yàlla baax na, wax baaxul sax, ndax bu ñu waxee day yàqu, waaye njool mi ñun wóolu nañ ko, wóolu nañ ko ci lépp, te di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tamit ndam li mu jël ko bu baax a baax, jël tournoi beeg lépp, 9 points yi. Waaw, mu waaw, maa ko gën a xonk, dafa mel ne wala moo gën a xonk. Non, ci Baye Fall la ñoo ko fay àndee ñun ñëpp.
Waaw, dafa leer.
Waaw, di.
Ayca, yow lu gars yi wax ci yow?
Man gars yi, ah, man maa ngi nii rek boobu ba léegi de di daas fanaanal rek.
Instant yi yow waaye fii sa góor de bëri ngeen, instant yi ñoo gis ay ñagas de ay bébé Reug Reug.
Noonu la demee, yow xam nga samay adversaire, yow moo kenn du la wax, xam nga lépp, waaw.
Mais instant yi yow koo bëgg a bëri?
Non, man booy bu ñëw ma bëreeg moom. Booy bu ñëw ma bëreeg moom.
Booy yi dëkk fan?
Bi booy dëkk fépp, ku ñëw ma bëreeg moom. Daw ma benn booy. Bàyyiwuma fi kenn. Waa Pikine ginnaaw raay rek lañ fi bàyyi, amul leneen nag.
Ayca mbokk yi, di leen jox di daje.
Am leen jàmm.
Jàmm seen, waaw.